Ngi leen di ndokkeel tam ci weer wu tedd wii nu daje te muy weeru ngëneel, ndax sahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wal bayinat wa bayinat min al huda wal furqaan. Yàlla nee na weer wii di sahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinat min al huda wal furqaan, ci la ñu wàcce ngën gi wax di alquranul karim. Ngën gi wax ci lañ ko wàcce weer wi. Alxuraan jooj ci wàcc nag ñeel na way gëm yépp, di njub ci ñoom, di leeral tam ci ñoom, waaye tam di teqale ba lépp leer nañ ci ñoom. Mu teg ca nag ni fa man shahida minkum shahra fal yasum, képp koo xam ni ci yéen seere na weer wi mu fekk ko fi, na ko woor. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, koo xam ne nag dafa nekk ci tukki wala mu wéradi, su boobaa na takk bis yooyee mu manki daal di koy fayaat. Kon weer wi léppam ngëneel la, waaye la mu jeexale ci aaya boobu rek, laalakum tashkurun jooju rek. Waaw, nga xam ne rek li Yàlla bëgg mooy rek ñu sant ko ndax ngëneel yi mu denc ci weeru koor. Bi mu ñu koy digalit dafa wax ni digaloon naa ko ñu leen fi jiitu, waaye lenn rek mooy hëdëf bi, mooy but bi pour ñu ragal ci Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Kon dafa bëgg rek ñu ragal ci Yàlla sunu borom. Yàlla nu Yàlla boole defal loolu ci weer wi. Nu ngi leen di ndokkeel ginnaaw bi nu ndokkeelee Sëriñ Muhammadul Muntaqa al xalifatul am li taifatil muridiya. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam te dolli ko wér, dolli ko kàttan. Di nuyu sunu kilifa yu tedd yii nu toogal ci ngant, di leen tuubal bu baax, ñuy sunuy sang ndax ñooñu gën a jege sëriñ bi ci mbokk. Ñu ngi ziyaare sëñ Jiili Mbàkke, sunu sëriñ la, sunu soppe la, sunu xarit la, ndax jataay yi njëkk a am fii lañ ko amee woon. Dem nañu ba mu jur tey ñuy séq yeneen jataay, mu nuy woo ci ay tàntam. Ren sax yëgaloon nañ ko, ngànt dab ñu ndax ñuy ay gor yoo xam ne nu bëgg di sàmm sunu kàddu te am fu nu jiitaloon suñuy kàddu moon ca teree teew ren, waaye amoon nañu yéene ci te fii la lépp cosaanoo. Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal ko ci barke maamam sëñ Mandumbe. Mu ngi ziyaara sëñ Xaadim Mbàkke bu baax, di doomi sëñ Fàllu Mbàkke mu sëñ Moodu Faati Xëri. Wax naa ko ni wéyjuram sama soppe la lool sax, waaw, te sëñ bi rekk tax. Sëñ Xaadim doomi sëñ Baara mu sëñ Mahmadan mu sëñ Masamba, waa kay sëñ Mahmadan Njobbe borom Tuubaa Mbeela mu ngoo kon di setu sëñ Masamba. Waaw, di siyaare tamit sëñ Fàllu laa bëgg a wax. Waaw, yéen ñëpp di leen boole nuyoo bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen jox cër bi leen Yàlla jox. Am na nu tawféex ndax jataay booy def ci diine njabootu sëñ Tuubaa teew fa, rawatina sëtu sëñ Mandumbe ak sëtu sëñ Masamba Mbàkke, loolu mat na sëkk. Kon bu leen nu fàtte ci ñaan, ñu ngi leen di gën a dénk kër gi, seen kër la, ndax sunu wéejur wu tedd wi nga xam ni moo nekkoon fii te duñ ko fàtte mukk, di sunu yaay ajaratu Njéeme Jax mu sëñ Fallu, bu fasante woon ak ñun kóllëre, dénk nu njabootam ni na ngeen jàppanteeg ñoom te sëñ bi rek a tax. Boobaak léegi ñu fiy nekk ànd ak sunu baay bu baax bale di baay Fàllu Gay, mu uuf njaboot gi, fàttewul kenn, luñ fi xewle mu dikk teew jàppale Xaadim. Xaadim di ndaw ci moom, di doom ci moom, mu taxawu ko fépp. Te jamono xat na, jot yombul, waaye loolu lépp jikko ju rafet ak mbaax ak taalibe gu nu fekk ci kër gi, te sunu ndey ju baax jooju jiwoon ko fi, ñu koy xeeñtu ba tey. Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ci barsàqam, gën a yaatal bàmmeelam, dolli ko leer, ba sunu jataay bii muy yëg ni ñu ngi dundal la ñu saxoon façon ak moom te sëñ Fàllu tax. Nu ngi ñaanal tam seen mag yëpp, jaar ci Fatou Gueye, jaar ci soxna Assu, nuyu tam Pape Cissé, di ko yóbbante nuyoo Makumba. Waaw, ndax ku baax la. Bi mu yëgee sama diggante kër gi, saa bu ma déggee Amérique dina ma invité benn bis ñu reerandoo, mu def ay teraanga yu baree baree bari, te loolu lépp lii ko indi. Saa bu ma déggee Amérique rek danaan ñëwul fekk si ma Brooklyn, yaa ngi Harlem waaye ñëwul fekk si ma Brooklyn. Muy nit ku baax moom it, ñu ngi leen koy seeral. Di ñaan nag sunu boroom dolli xéewal ci kër gi te dina ko def.
Amiin, amiin.
Ndax yéen li ngeen di dépenser, yéen a ngi koy def ci lu Yàlla gërëm, ndax ndogul ay jullit no daje fi, teraanga yu bari yëpp sulliku ci kër gi, ngeen def ko li wajhillaahi, kooku tuyaaba ci nekk kenn xamut nu mu toll. Te Yàlla dafa wax ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Li nga xam ni dépensé ngeen ko te sama jëmm rekk tax def ko ci lu baax, loolu dinaa leen ko wuutalee, remplacer leen ko ak lu gën fuuf. Ndax yéen ñi koy dépensé mënu leen, da ngeen di mënantu rek, waaye man Yàlla damaa mën. Ndax bu waxee nit mënul, mooy nit day am ba mu yàgg mu ñàkk, nit day mën ba mu yàgg mu tële, nit day dund ba mu yàgg mu dee, nit day wér ba mu yàgg mu wéradi. Nit mënta am éternellement di mën. Loolu moo tax sax jàngkat yi daa di tàqale diggante xarfu fii ak xarfu ala ci diggante xaddis boobu Yonent bi wax ni allahu fi awni al abdi ma daama al Abdu ala awni aqihi al Muslim. Yàllaa ngi ci dimbali ab jaamam daa iman. Moo tax mu indi xarfu fii, parce que Yàlla da koo man, du tële. Moo tax mu ne allahu fii awni al abdi. Waaw, loolu lu man la ci biir la nekk, ndax du ko tële. Ñi nag maa daama al Abdu, feek jaam bi ala, mu indi ala, ala moom da nga koo war léeg-léeg rek la, ala awni aqihil Muslim. Feek jaam baa ngi man léeg-léeg dimbali mbokku jaamam, Yàlla nga koy mën a dimbali moom éternellement. Waaw, parce que jaam bi day tële, day manqué, day ñàkk, day faatu. Yàlla yooyu yëpp di ko dal. Mu ne nag lu ngeen dépensé tama tax dinaa ko remplacer lu gën fuuf li ngeen doon def, ndax man naa ko te du ma tële. Mu dellu waxaat ne wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa azamu ajra. La nga xam ne yéen a ngi koy def ci lu baax, jiital ko ci àdduna bii mu jëm ca seen barzaq, danaa leen ko dencal du naax saay. Te bu ngeen ñëwee du ma yem ci dencal leen ko, damay doubler yool bi mu gën a màgg ci yéen, ma fay leen ko. Ne nag ñiy jëfit moo xam ci lu nëbboog lu feeñ, guddeeg bëccëg, inna allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaar sirran wa alaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ñi nga xam ne ñu ngi jëf te la ñuy jëf di ko dépensé, nu ngi koy def guddi wala ñu koy def bëccëg, ak ñaar yëpp a baax. Bu nee guddi nag mooy ñi koy nëbb, bu nee bëccëg ñi koy feeñal, waaye ñaar yëpp baax. Ñiy jëf ci sirran wa alaaniya, nëbb ko, yell ko ak biral ko, ñoo yem ci man Yàlla. Ñooñu loo leen dencal yow Yàlla? Mu ni falahum ajruhum inda rabbihim, seen fay ñoom, seen yool ci sama loxo la nekk man Yàlla. Du ma bàyyi benn jàmm ma koy fayal, maa koy fayal sama bopp. Te nag li ma leen di njëkk a garanti la ñoom ñiy def lu baax loolu mooy laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Fii ci àdduna duñ fi tiit, ëllëg yoomal xiyaam dañu jàq bu gaa yëpp taxawee. Kon loolu ku ko xam nag lu baax rek nga war di sumb di ci yëngu. Yéen nag ndokk bi ngeen amee wéejur yu bëgg sëñ Fàllu, ndax xam nañu suñu wéejur woowu sëñ Fàllu rek la doon nooyee, moom la bëgg guddi, moom la bëggoon bëccëg, ci la leen suuxat, ci la leen tàggat, ci la leen yar. Yéen a ngi ci loolu, Yàlla na yàgg te teraanga yi yokk, sunu borom gën a yëkkati bërëb bi, gën fee dolli barkeem. Te soxna yu baax yii ngeen yor ci kër gi, ñu leen di wéttali ci liggéey bi, tàyyiwunu dina teral, Yàlla na ci njaboot bu barkeel juddoo, teraanga yi yokk baax ci barke sëñ Tuubaa. Na ngeen ci rafet njort. Nu ngi nuyu sunu baay bu baax, baay Mor Badiane ma ne, waaw, ñu ngi koy siyaar, nit ku baax la. Ñu ngi façon kóllëre fële ca cité Takko, ñu fay defal bis maître Mbaye Jacques Diop, tarixa yëpp daje, ñu conférence loo ma fa, ma conférence fa, dëkk ba ni far nañ la jox nopp, jox la sunu xol, lu fi xewati di nga ñëw. Léegi la ma koy fàttali, ñu ngi koy nuyu. Baye Fall, nu ngi lay sant, jërëjëf Guèye, amee nañ la cant, nit ku baax nga. Dañuy wax ni looy def ba koy defaloo say moroomi doom dafa baax, ndax bu fekkoon leneen la da ngay retraité, waaye lu baax amul retraite. Yaa ngi ñuy gunge, Yàlla na Yàlla gunge la ci lépp ci barke sëñ Fallou mi nga gëm wóolu ko. Dama xam fi la njabootam teg, doy na ci ndam. Soxna maam Mareem at mu jot mu defal la fii bis bu mag, te loolu lépp wan la sa cër ci kër sëñ Modou bu sa jeng, wan la sa cër ci kër sëñ Fallou. Yàlla na yàgg ci barke sëñ Fallou. Nu ngi nuyu sëriñ Mouhamad Loum, nga xam ne goro la ci kër gi, di sëy ak magi Xaadim mii, waaye Yàlla dogal muy ko baax, ñu fekk ko fi miraaran yaar, muy yaatal nu fi lool, di taalibi sëñ Ahmad Fa Jama Ñang, ñu ngi koy siyaar. Di nuyu ñoom ndonga, teg nuyoo jàngkat yépp ci loxoom. Waaw, ñi fi nekk ñëpp ay jarbaatam ak i rakkam ak i doomam lañu. Kon ñu ngi koy jaarale ci moom mu nuyul nu jàngkat yépp yi fi yëkkati kàddu yi yëkkatiwul. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Xarit yi tamit ak soppe yi ak dëkkandoo yi, ñu ngi sant ñëpp. Malaayka ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Waaw, di béggee ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bis bi moom solo gi mooy cant rek. Waaw, cant rek moo nu fi dajale, ndax lii ñuy def at mu jot dañ koo fas. Defe naa ñaar yi mu fi amul, mbas mi fi Jaara tax yëf yi freiné. Waaye Xaadim bi mu koy sumb tamit gis lu baax rek mu yéene nu ko ñun ñëpp, wërsëgam Tempsam, këram, lépp mu yaatal nu ko, te Yàlla rek tax ñu koy jàpp ngan. Kon Yàlla nañ ko yàgg a jàpp te sunu boroom gërëm ko. Ñu rafet ci njott nag bu baax, rawatina lu nit di def ci lislaam te dugal ci sëñ Tuubaa, day gën a duun te Yàlla da koy nangu, ndax sëñ Tuubaa ñaan gu Yàlla nangu la. Léegi nag ñaan gu Yàlla nangu, loo ci dugal Yàlla nangu. Li tax mbir mu mën a doon nga jaare ko ci sëñ Tuubaa gën a baax, ndax Yàlla dafa nangul sëñ bi léppam. Ku ñu nangul léppam nag, loo ci dugal ñu nanguwaale la. Waaw, te noonu suñ lépp def nañ ko ci biir sëñ Tuubaa. Rawatina nag weer wii di weeru koor nekkoon weeram. Ñi xam sëñ bi ñëpp te xam histoire am, xam nañ ni weeru koor weeram la. Donte weer yépp la ami cëram, waaye weeru koor da cee rawat, ndax ci weeru koor ci la yoonu murit judd. Loolu lu rëy rëy la. Fi mu ne yoon wi ku nekk murit rek am nga alaaxa ba dox sa digganteeg shahru Ramadan, ndax ci la sëñ Tuubaa amee ndigal ci yanant bi taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor. 27 fan la woon, bisu aljuma. Booba fekk na sëñ bi ci jàng ak jàngale rek la nekkoon. Mag ñi di bàyyi ko fu nekk ñëw topp ko te Yàlla tax. Bi mu woote booba am na ñu mu nekkal, waaye ñu ci bari nawle lañ ko def, ndax xam-xama leen booleeg moom ak jàng. Donte xamoon nañu ragal Yàllaam, xamoon xam-xamam, xamoon maandoom, xamoon njubam, xamoon toppam Yàlla ak bëggam Yonent. Waaye nag bi mu demee ba ci atu 1883, Maam Mor Anta Sali mii waajuram wàcc liggéey ba ca déwén sa, mu dëppoog bisu aljuma 27 fan, fekk nu leylatul xadri ba ca ëllëg sa, ci la sëñ bi waxe waxam ju siiw ja: saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ne yonent bi wax na ak man tuñ ak tuñ. Koy wax na gis tuñam mooy jàkkaarloo ngeen, tuñ ak tuñ la wax. Yonent bi wax na ak man tuñ ak tuñ, ma gis tuñ yi ubbeeku muy wax ak man. Lan la ma wax? Ahmadu, ma ne ko labbayka. Mu ni ma rabbi asxaabaka bil himmati, gaa yii jug ànd ak yow topp si la ci kër gi, yar leen ci yitte ci Yàlla, dañ yaroo ci yitte, bu ñu yemati ci njàngum kese. Loolu nag terewul njàng. Su ma nee la neel soxna si bu muy toggati ceebu jën kese, mooy na togg ceebu jën ak leneen, waxuma mu bàyyi ceebu jën. Kay jàngale dafa mat a xam. Sëñ bi waxul nu bàyyi jàng. Waaw, dani yanant bi dani ko bu ñu yemati ci njàngum kese, mooy nañu jël jàng waaye dolli ci leneen. Leneen loola nag mu ni mooy yitte, yitte ju kawe ci seen boroom. Mooy lan? Wut Yàlla, bëgg Yàlla rek. Sëñ bi nag ni képp koo xam ni itte jooju ma yanant bi dénk bëgg nga cee ànd ak man ci boobu dox, kaa ñu doxandoo dem. Koo xam ni loolu doyu la, ci jàng képp nga bëgg a nekk di jël darsu, yéene naa la xam-xam. Réew mi bari nay daara, foo ko amee baax na, waaye man daal am naa weneen yoon wu ma am ndigal, isnu laa ci jot. Ku bëgg ñëwal nu dem, ku bëggul it livre nga dem, forcé wu ma kenn. Loolu la wax, aljuma la ko wax. Keroog bi mu ko waxee ci aljuma, sëñ Adama Gueye njëkk a sukk ñëw ne ko jaayante naa yow, def mu bàyyi, nangu naa la bu yàgg, dama doon xaar nga am ndigal, waaye yàgg naa xam ne amoo morom, jox ko bopp. Ba mu randoo, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sukk ci àjjuma ji ni ko man it nangu na, jaayanteeg moom. Bi mu jógee sippi ay wóomam, Cheikh Massamba Diop Sam sukk ni ko man it jaayante naa. Ñett ñii ñoo njëkk a jébbalu ci sëñ Touba ci aljuma ji. Gaaw bi di samedi, sëriñ Daam Abdourahman loo ñëw di quatrième. Booba daa fekkoon sëñ bi yónni ko Mbaakol, mu dem foofee ànd ak sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy. Waaw, sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy ku am taxawaay la, sëñ Touba fonkoon la, ndax sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy sëñ Touba denc na doomam, mu denc doomi sëñ Touba, fala fonkel yem. Soxna Faat Ja Touré Mbàkke mi ngeen dégg muy taawu sëñ Touba, sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy yu ko njëkk a yor avant sëñ Daaru Asan Njaay, te doomi sëñ Touba la. Moom it soxna Aminata Gaye doomam ma sëñ Touba dëkkoon na ko, defoon ko soxna. Kon fala fonkel yem. Sëñ bi fonkoon na ko lool. Bi sëñ Daam Abdourahman Lo sukkee jébbalu di quatrième ci yoonu ta murit, moom moo nekk cinquième, sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy. Sëñ Daaru Asan Njaay sukk di sixième, joxe boppam. Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang tege ca di septième. Sëñ Mandumbe Xabbaan tege ca di huitième. Sëñ Mbàkke Busa tege ca di neuvième. Sëñ Mor Njaay Tàggaar tege ca di dixième. Yoon wi commencé dem. Loolu mooy njaal beenu ko yoonu murit ci Mbàkke Kajoor.
Weeru koor la sëñ bi am ndigal ci la ko taxawale. Loolu di benn boo xam ne war naa tax kuy murit bàyyi xel weer wi. Beneen bi ci topp mooy ki jàngal ñépp ak taalibe gu rafet di maam Cheikh Rafal, ci weer wi la jébbaloo. Loolu mu amul werante, la chaque fii ci weeru koor ci 20 fan yi ci la agsi. Donte 4 fan ñëwoon na, mais 20 fan nag la jébbale boppam. Ndax 4 fan la ni jalañ, mais daa toppi maam Adama Gueye, ndax booba mu ngi tëru leeru sëñ Touba ba Yàlla dogal sëriñ bi yónni sëñ Maxtar Touré, mu ànd ak sëñ Adama Gueye ñu daje, mu doon dem di yóbbu ay bant. Maam Cheikh Rafal nekkoon ca Mérina Daxaar, yéeg ci genn mbaar di ko defar, mu romb koy dem, mu ne ah doom, jigéen sax bu wannee lor bu ëmbee wala rombee nga xam ne darañ ca biir ba. Daal ni góoru Yàlla nag la rawe, wala rombee te jóge ci góoru Yàlla, leer gi day ne ci jëbi doom. Su ma bañu ta juum de, kële may romb ka may seet daa mel ni ku topp kee dina ma yóbbu foofa, ndax leer gi may yëg fee góoru Yàlla gi may wër a ko mën a joxe. Daal ni cëpp. Mu dikkee wax ko maam Adama Gueye, sëñ Maxtaar Touré ni ko man sëñ bi damaa yónni, mais maam Adama Gueye mii boo ko toppee ci sëñ Touba la jëm. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko defagum naa la sama Sëriñ Touba ba keroog may gis sëñ Touba. Ki la def ba nga mel nii, def naa la kooka ba keroog ma koy gis. Moo ko gisee nag door a dem. Maam Adama Gueye bi muy ñëw ci sëñ Touba fekk na 20 fan yi mat na, moo tax mu joxe boppam 20 fan. Keroog ba nu ñëweet daa bàyyi maam Cheikh Ibra Fall mu toog fa mu toog, moom maam Adama Gueye mu indi hadiyaam gis sëñ bi. Sëñ bi ni ko àndoog benn ndonga, yëg na ko bu yàgg. Mu daal di xalaat ne ko waaw am na ko ma àndal de, koo xam ni ca 4 fan ya la ñëwoon ba tey di la xeeñ. Sëñ bi ne ko ànd leen ñëw. Ba mu ñëwee ba mu ne ko moom sax daa mel daf maa joxoon boppam. Sëñ Touba daal di def nii xool ne ko Adama yaakaaru ni kii mat ëpp, kii ëpp la taalibe. Booba xam na li Cheikh Ibra Fall parce que mu daal di koy woolu. Mu ñëwee mu laaj ko ndongali lu nekkoon say tànk, ne ko man de damay wut Yàlla rek, waaw wut Yàlla rek laay wut. Ma topp leeram nag fa ne wër naa ko fa ba mu indi ma fii. Ba ma gisee tam ñii nga defar ma xam ni li may wër soriw fi, ma topp leen ba ñu indi ma Mbàkke, Yàlla rek laay wut. Fu ma ko gis rek dem, moo ma fi tax a ñëw bëgg àgg ci Yàlla. Sëñ bi ni ko man de moo ma fi tax a toog, Yàlla rek laay wut. Mu ne ko waa loolu de dëgg la, waaye man nag maa topp leeram ba mu sosa biir kër, damaa gisul nag mu génn ko. Su ko génnee rek ma génn wuti Yàlla, mais fii génne woo ma wan ma leer gi rek du ma génn sa kër, fii laay toog def ko sama Yàlla. Sëñ bi daal di muuñ ni ko ni nga ko doon wutee ban pasteef nga ci, ban pas-pas nga ci nga jóge sa kër? Mu ne ko pas-pas bi ma jóge sama kër mooy damaa façon ki may wër su ma ko gisul te gis bàmmeelam, man naa toog ci bàmmeel bi liggéey ci bàmmeel ba am ngërëmam te du tax ñuy gisante. Boobu pasteef ci laa toll. Sëñ bi ni ko yow maa ngi yow a bokk pas-pas, man tam bi ma jógee di wëri yenant bi dama ni donte bokkunu jamono ci zahir, donte gisuma ko ci zahir, te weer wii di ma tiim daa ko tiim, suuf sii may dox mu ci daa dox, man naa jaayanteeg moom ba nekk Xaadim Rasul te du jar ñuy gisante ci zahir. Ne kon ñoo bokk pas-pas. Ni ko nag kër gi li fi am mooy liggéey, fii daal loo fi amul ci yow. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko lu ma fi amul dafee amul wala nga ñàkk ma ko yéene, waaye bu ko liggéey di maye dinaa ko am ci kër gi. Mu jox ko jumtuwaay yépp, mu jaayantee foofu ci Mbàkke Kajoor, fa la jébbaloo 20 fan. Loolu ngeen dégg sëñ Musaa Ka ni mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni Yàlla mii ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wi ab muriit di aw baraw pexe mariit ba am ngërëm bari muriit te dootu ree di tex texi. Mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar, seet na sëriñ tay ba Dakar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listaxaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Matar Touré fa jaar, leeram nga wan ko luy pexe. Matar Touré nga yori cuur, yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ci buur, Seex Ibra topp ci ay fexe.
Mas nay xibaar ak jébbuloom ba wax na Yàlla mii ko moom. Bur Yàlla ne ko maami Seex Muntaxa la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mas nay xibaar ak jébbuloom Seex Ibra Faal, mas nay xibaar ak jébbuloom ba wax na Yàlla mii ko moom. Bur Yàlla ne ko Seex Bamba la moom, raasi ko jox ko say pexe. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal mas nay xibaar ak jébbuloom maam Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal mas nay xibaar ak jébbuloom ba.
Masha Allah.
Wax na Yàlla mii ko moom. Yàlla ne ko mami Seex Muntaxa la moom, raasi ko jox ko say pexe. Sëñ Ablaye doxalal.
Waaw, mu ngoog.
Jaajëf.
Tegtal ko yoon wi ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex tex. Mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ tay ba Dakar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listaxaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Ture fa jaar, leeram nga wan ko luy pexe. Maxtaar Ture nga yori cuur yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Seex Aadama Géy sànni mbiram daal di ca ngoy. Mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fexe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ ba wan ko la fa moom, mu xam ni gis na ki ko moom, mu daal di foog mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, xanaa leer na. Bisub di béer la mbir ma wóor, Faal njaga yaaram yaare yi pexe. Mu sóobu far ba jiitu leen, Bàmba ni kii ëpp na leen, leeram gu réy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nux nuxi. Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ci bis ba ñuy texee. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba Taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, Yàlla na nga dollee bérexe.
Cheikh Ibra Fall raw na maasam. Cheikh Ibra raw na maasam. Te deesu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Faal.
Waaw, Cheikh Samba Diarra.
Déglu ma wax la lampam ja nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga. Cheikh Ibra jëf jël la def muy yoon wa, ku wóolu lamp Faal na ta sax mooy yoon wa. La ilaha illallah Faal.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah borom njabi. La ilaha illallah. Suuru maam Seynabu Njaay gore. Waaju réer yaa ko gindi.
Wallaay ndeysaan. Kon mu ngi noonu, foofu la jaar ba agsi sëñ Tuubaa. 20 fan yi la agsi, weeru koor la tolloo. Kon defe naa weeru koor ñaari mbir goog yu ma la ci wax. Ah, ci la yoon wi juddu, ci la Seex Rafal jébbulu. Weeru koor tam lay sëñ Tuubaa jot wirdu murit. Weeru koor a ngi bëgg a yóbbu lu bari bi. Weeru koor ci la sëñ bi jot al maxuuzu min Allah bi waasitati rasul, wirdu wi ci gànnaar. Sëñ Tuubaa nga ko jot ci weeru koor, ci la ko yarant bi jox wirdu boppam. Mu am xafiif ak tamaam. Wirdu yi dafa am bu yamamaay ak bu mat. Nga xam ni tey ay charte yu bari, defe naa maa ngi koy tontu keroog si groupe bu soppe yi. Ay suróot la ci sëñ bi gàll. Muy wirdu woo xam ni sëñ Tuubaa nee na képp ku ko yor mën ngaa yóbbuwaale wirdi yëpp ci instant bi nga koy def, te benn wirdi mënta rëy ba yóbbuwaale ko. Loolu nag neex naa xam ndax sëñ bi sóobu na ci wirdi yëpp door am yëfam. Tey su fekkee damaa ñëw jaar ci maçon, jaar ci chauffeur, jaar ci tailleur, dinaa bari métier de. Ki tëb ni man tailleur rek la, man mi jaar ci maçon ak ci tailleur ak ci chauffeur dama koy ëpp xam-xam parce que damaa jaar ci yu mu jaarul. Sëñ bi nag dafa jaar ci wirdi yëpp door a am nag ndigalu kii joxe wirdi yi di yarante bi. Ni ko bis ni ki tey nag amatul intermédiaire sama digg ak yow. Lii rek indi coow li. Te sëñ Tuubaa ko ñaan boroomam, dañuy Yàlla laa taj'alanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddami sanad. Laa taj'alanna, bul def bayni sama diggante wa baynaka ak sa diggante yow Yàlla axat kenn waasitatan mu nekk fa ab intermédiaire siwal muqaddami sanad nag ba mu des ki nga jiital di yanant bi ki ñëpp wéeru moom na nekk sama intermédiaire ak yow, waaye ku dul moom bu ma joxati na ma yanant bi jox directement. Lii moo tax Sëñ Tuubaa kenn mënatu koo nekk sëriñ. Mu ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Leer na ci képp ko Yàlla dénkum xel te nga koy jëfandikoo, xam ngeen ni nii ma toll yanant bi rek ama mat sëriñ. Loolu moom bu la ko waxul sax nag te nga yeewu rek xool mbirum Sëñ Tuubaa ak mayam gi, danga naan ka ca Medina doo nga mën a yilif ki ku dul moom mënu laa mën laa def, mënoo ko def donga. Sëriñ bi nag kon wirdi wi mu jot mu ngi ko jotoon ci weer wii. Weer wii di weeru koor it ci la Alxuraan wàcc woon. Defe naa loolu ñun ñëpp xam nañu ko ndax moom laa ubbee, te ku ne xam na ni Alxuraan moomeelu sëñ bi la, ndax wax na ni Alxuraan Yàlla jaay na ma ko ma jënd.
Yàlla dénk na ma ko ma téyel ko. Yàlla may na ma ko ci xol bu sedd guy ma moom. Dégg nga? Yàlla sana ma ko. Yàlla firil na ma ko ci boppam ba ma xam ni muy firi. Alxuraan mu jaar ak moom fu mbindeef mësta jaar ak moom, moom alxuraan. Ndax bu ma la waxee tey ku dul sëñ Tuubaa ni mu faram fàccee alxuraan, Baqara ba Naasi lu ne mu liggéey ci xasida, génn ci xeeti téere yoo xam ni amul ci islam. Ni mu def alxuraan amul ko ko ni def. Aaya bu ne liggéey na ci xasida, sumun bu ne, ruboo bu ne mu ciy dóor ay xasaay, saar wu ne mu tudde ko xasida, te boog te yi mu julli ci yenant bi nga xam ne ay diiwaanu quraan yi lañ leen tudde yépp alxuraan la ko tënk. Te moom boo ñëwoon ñu naan wa is xaala fàttalikul ba mu waxee Muusa, yenantu yàlla Muusa, li xawmihi ñeel aw nitam, sëñ bi du def noonu, déedéet, day jël waaw gi ne bala maa jàll waaw gi nag wa is mu jël waaw tëgg ci bayit, is mu jël alif ga tëgg ci bayit, jël deel gu ñu tomb tëgg ca bayit, ba pare du génn maanaa bi. Ni mu firee alxuraan amul ci islam ku ko firee noonu. Nga xam ne loolu bu la yàlla dimbalee te ki ñaan newut ci yow te nga denc ci réer jàng, da ngay xam ni sëñ Tuubaa li mu wax ni kulliyati mu'jizatun ta aqarat wa xayra xayratin la day ko du xirat. Waaw, kulliyati mu'jizatun ta aqarat wa xayru xayratin la day ko du xirat, sama lépp kéemtaan la ne, miracle la. Loolu moo tax alxuraan lim ci mën a def kenn mënu ko cee def, ni mu ko bindee kenn mënu ko ni. Moo tax benn naaru gànnaar bu ñuy wax Muhammadu Fadil ibnu Ahmadu Dalili al Yanqubi, bari xam-xam la, lii la tagge sëñ Tuubaa, dani ko an nahwu wa lughatu ilmul arabi wal joodu wa saqaau inda al kurabi siimatuhum fa jaahum zo rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu habibillahi zu taaddubi fa salabal jamia ay salabi minhum fa saaru maahu kal xusubi illa asiratu nabil anjabi. Ni ko Ahmada Bamba ya aqa taqarubi afa yaxilu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi joodihim bi xayri wadabi. Déggal li naar bi wax sëñ Tuubaa, dani ñun naar yi de am na lu ñuy wax sunu apanage. Apanage mooy sunu moomeel. Ñun naar yi ñépp a ñu wegoon ci tabe. Arab yi ñoo gënoon tabe ci suuf. Ba tey sax gis nga ni ñuy génnee asaka, moo tax bu ñu la joxee rek nga am xaalis, dañoo tabe. Mu ni loolu sunu moomeel la. Am na lu ñuy woowe ci ñoom naarul xiraa. Jàngkat yi xam nañ ko ci téere yi. Naarul xiraa mooy sawara si bernde. Arab da koy def. Arab képp ko egg ci milliardaire da ngay def benn lampe bu mag ci sa buntu kër. Lampe bi day yëgle pour doxandéem buy dox ba sonn bul amati problème, milliardaire dëkk fii. Soo bëggee foo fanaan ñëwal, soo bëggee loo lekk ñëwal, soo bëggee koppar ñëwal yóbbal.
Ablaye, bu dee fii ay xaj lañ fay teg ñoom.
Fii rek xaj lañ fi teg dàqaate ak gardien.
Loolu doy na waar. Fii de xaj lañ fay teg.
Moom milliardaire arabe amatul droit nëbbu boppam, day wax am naa milliard, ku am problème ñëwal diis ma ko. Loolu la ñu woowee naarul xiraa, sawaras bernde seen buntu kër. Kon ñoom tab ci ñoom la fekkoon baax. Mu ne ñun arab yi ñoo moomoon tabe, moomoon ndimbal di ko defal nit, moomoon grammaire arab, ndax ñun ñoo ko nàmp ci suñu weenu ndey. Kon arab ñoo ko gën a dégg ko dul arab. Kon ñoo moomoon làkk wi, moomoon tam langage bi di ci woy woy yoo xam ne ay cax ku dul arab mënu koo xam. Naar bi ni waaye yàlla nattu nañu, dañoo xëy suba teel génn jëmm joo xam nit ku ñuul la, bàyyi ko Sénégal di sët ci maam Habibullah yi, ni tëll suñu biir nangu lépp. Loolu la wax de, dani an naxwu grammaire wal luxatu ak langage. Mu ni ilmul arabi xam-xamu arab rek la woon, wal joodu ak tabe, wa saqaaw ak mën a dimbalee ci sa wërsëg. Mu ni kooku ñun ñoo ko moomoon indal kuré bi ci jamonoy bekkoor lañ ko daan defal jàmm. Mu ni waaye nag diñ koy moom fa jaahum zoruta bi, yàlla indi ku am daraja ci seen biir mu nangu ko ci ñoom. Fa jaahum zoruta bi, borom daraja dikkal leen. Fa salabal jamia, mu nangu lépp ci ñoom. Zoruta bi borom daraja joo xam ni mooy najlu habibillahi, mooy doomi Maam Balla Aysa, moo ko moo jur baayam najlu habibillahi. Zo taadu yi muy bu rafet teggin nag, waaye daa ñëw nangu lépp. Nee na fa saaru maahu kal xusu bi, ñoom ñëpp ñu mujj ci ginnaaw sëñ Tuubaa mel ni ay dugub yu topp seen mbool mu fecc. Mboolu dugub bu xasee ba ñor ni xob yi di def, dañoo topp ci ginnaawam rek nangu na lépp. Mu ne waaye nag li muy nangu nangu Illaa asiratul anjabi, benn rek la fi sëñ Tuubaa bàyyi, famille Rasulullah dina war maan nangu leen a jiitu ndax teggi na. Mu ni ko nag Ahmada Bamba, yow sëñ Tuubaa, yaa aqaa taqarubi, yow mii sunu frère bi ñu gën a jege Yàlla, afa yaxilu laka zulmul Arabi, ndax dafa dagan ci yow tooñ ay arab yu nàmp seen arab nga leen di tooñ? Mel ni sëñ bi da koo laaj nu ma leen tooñe. Mu ne ko tooñ gi mooy fekk lu ñu nàmp nga nangu ko ci nun, fekk sunu langage nga nangu ko ci nun, fekk sunu grammaire nga far ko moom, ba ñun ñëpp ku bëgg a teewooy arab day ñëw di copier ci yow, da nga ñoo tooñ. Bi axzi nahwi im, nangu seen grammaire, wal adab, nangu tam seen littérature, wa joodihim, nangu seen tabe. Moo tax sëñ bi lim daan def ci arab nit mënu ko, ndax nee na Yàlla may na ma làmmeñu arab, firil ma Alxuraan, dénk ma lépp. Kon weeru Alxuraan wii war nañ koo fonk ñuy murit ngir sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Lalam itam moom sëñ Tuubaa, lal wu masaam lal yu rafet la maam Cheikh Anta daan indi, sëñ Mandumbe indi, Cheikh Issa Diène yi indi, mais lal yi bu ñëwee du ci tëdd. Hépp maase nañu nangu loolu. Alxuraan lay sëf ci kaw, tëdd ci suuf naan téere bi yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kansi yaa faxra kulli labibi. Yaa kitaabal karimi, yow téere Yàlla bu tedd bi, anta habibi, yaay sama soppe, wa xalili, yaay sama xarit, wa kunta nekk nga xablu lu jiitu tabibi di sama docteur, yaa may faj. Ah, anta izzi, yaay sama noblesse, yaay sama teddange, anta izzi wa mafxari, bu ñëpp yi pookare woo xaalis ak kër yu rafet, yow laay tiitaroo yow téere bi, anta mafxari wa jaahi, yaay sama daraja, wa kanzi, yaay sama banque, yaa faxra kulli labibi, yow mii tiitaru képp ku am xel, yow Alxuraan. Naan kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawwara sharqa wal garba, kitaabun majidun min majidin mumajjadin li abdin majidin qad ala al ujma wal urba, kitaabun azizun min azizin muazzazin li abdin azizin dunahu man hawa qurba, fa Tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba.
Tuuba li abdun ya'budu llaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba.
Fa Tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Dégg loolu? Nee na xawma ku dul dem àjjana, waaye kii dem àjjanaa ngii ma leen koy wax mooy jaam bu jàpp ci Alxuraan, jaam bu anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makkaan waliitu tayyibu zaman waliitu tayyibul janaan.
yaa man yasunu yaa xayra
Waaw, yaa xayra zikri muhkam. Nee na yow Alxuraan, yow Alxuraan yaay sama àndaale ba biir àjjana, anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makkaan, yow mi nga xam ne yaa ma ñoŋalal sama kër yëpp, kenn mënu cee yàq dara, yow Alxuraan.
yasuunu Waliitu tayyibul
Waliitu tayyibul janaan, yaay ki teeyal sama xol ba sama xol bi di neex fu mu toll, yow Alxuraan. Alxuraan ne léppam. Mu dem ba mu yàgg mu ni Alxuraan moo leeral penk, leeral sowwu, lu màgg la jóge ci aji màgg, jaar ci aji màgg, fu mu fekk jaam teral. Dem na ba loxo boppam Alxuraan képp la ci sëñ Tuubaa di nangu. Sëñ Abdoulaye dégg ngeen mu ni am na ku ñëw fii, xam naa turam, xam santam, xam dëkk bi mu bàyyi koo, xam turu ndeyam ak baayam. Bi mu joxee sëñ bi Alxuraan, sëñ bi dafa téye kaamil bi, ne ko sa kaamil bi wow na lool, waaye fa fari xari kasabtum ci sootul Baqara la ñu fàtte aw sidda. Lu ubbiwu ko sax de. Sidda mooy jàngkat yi nga xam ni duñu comprendre arabe, am na luy mel ne trois bu ñu juutal nii trois, loolu la ñuy wax sidda ci arab. Loolu bu tiimee aw araf nday wane ni araf bi ñaari yoon lañ ko war a jàng. Comme sooy jàng Muhammadu, Muhammadu, miim bi ñaari yoon ko koy jàng, dafa am sidda ci digg bi. Boo nee sayyidu mooy sunu sang bi, waaye boo nee sayyidu dindi kii bi mooy sunu tilli gi, yàq nga maanaam. Sayyiduna boobu dëgg sayyiduna. Kon yooyu sidda dafa am rôle bu muy joué. Arab bu nee kazaba mooy fen na, mooy bu amul sidda. Waaye bu nee kazaba def ci sidda mooy weddi na. Kon mentir ak démentir lii seen différence sidda boobu.
Fa fariixan kazabtum nag ja ca sootul Baqara, sëñ bi ne ko fa la ñu fàtte sidda wa. Sëñ Abdoulaat ni wallaahi azim bañ ko ubbee noonu la demee, loolu lañ ci fàtte. Koo xam ne Alxuraan lay téye ci loxoom xam li ci manqué. Moo tax keroog bi mu génnee àdduna 27, sëñ Moussa Ka ni di jooyle Alxuraan sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka daal ni yow Alxuraan moo ko la deeti bindulu, moo ko la deeti jàngulu, moo ko la deeti jëndulu, bu ñuy nelaw mu di la wax. Ku deeti fob ay junneem di def ci yow mbaati gëléem te def la koomum jamonoom, ku ko fi xam na ma ko wax. Mbaakol di bind di ko yot, Saalum di bind di ko yot, Gànnaar di bind di ko yot, muy jëndi mool di carax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, muy sàkk ñuy bay di la jox. Noonu la meloon ci Alxuraan. Sëñ Tuubaa Alxuraan rek la daan nangu. Gis ngeen am na ci Gànnaar, man mii dem naa fa conférence ci Mauritanie, ay sëtam ñoo ma woo fayal ma avion ma dem waxtaanal leen. Muy sëti Mouhamadou Fall alquran. Mouhamadou Fall alquran ci banni daymaan la bokk, giir goo xam ni ku mënul Alxuraan kenn du la boole ci dara. Mouhamadou Fall alquran. Mouhamadou Fall nee na dafa bokk ci askan woo xam ni ku mënul Alxuraan duñ la tudde doom, duñ la yëgal xew, bokkoo ci ñoom ci dara, da ngay mel ni jaam seen biir, dañ lay xeeñu xeelu xeeb la. Mais nag sama baay tooñ ma yóbbu ma daara ba may magum jëmm, loolu metti ma nekk sama naqaru àdduna. Nee na nag sëñ Tuubaa bu Sénégal bi mu ñëwee Gànnaar bis rek sama ñaari xaritu naateem di ko seet, ñoom ñu ni dañoo bari ay bor te sëñ Tuubaa ku tabe la, day maye comme yanant bi, kon buñ fa demee nañ ko ñaan xaalis mu fayal nu sunu bor. Moom tam mu topp ci mu ni damay dem man ànd ak yéen, mais su ma demee Alxuraan laa koy ñaan. Ñu ni ko Alxuraan lan? Mu ni billaay mën na koo maye, kii man na maa may Alxuraan. Lii may wax sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana bind na ko ci téere. Nee na ñu ànd ñëw, ñu ni bu neexee gis rek ñu dañuy listixaar, su sëñ Tuubaa neexee gis rek sunu aajo dina faj, waaye bu ñu demee nag kër gi jafee dugg mu naqaree gis, ñu xam ne li ñu bëgg du sot. Ñu ñëw rek fekk sëñ Tuubaa weeru koor di dëgmal si, day kontaan bi weeru koor di nuyoo. Mais sëñ bi génn ci xayma di doxantu rek ñu seen. Bi ñu ñëwee nuyoo ak moom mu jàmmanteeg ñoom lu doonoon yitte yi. Ñaar ñee ne ko ñun daal ay bor moo nu jaaxal, ñu doon ñaan kuñ ci dimbali. Moom mu ni man Alxuraan laay ñaan. Sëñ bi ni ko ah doo ñaan lu sa moroom yi ñaan? Mu ni ñoom xaalis la ñuy wut, man alxuraanu Yàlla lay wut. Sëñ bi wax ko ko ñaari yoon mu baamu li mu waxoon sëñ Tuubaa, ñoom Mbàkke dañuy wut xaalis, man Alxuraan lay wut, ndax siggeetuma sama askan. Sëñ bi jox ñooña xaalis ba noppi ni ko yow muy ñaan Alxuraan, sama xarit daa ñëw weeru koor gis moom laa doon séntu, comme ñëw na nag du ma am jot, toogal ci daara ji bu ñu koriteeri nga ñëw ma may la Alxuraan. Mësta am ci histoire, mësta am. Alxuraan laa la wax de, Alxuraan ah loolu mësuta am. 60 isib, 120 nisf, 240 rubo, 480 sumun, 77 949 baat, 179 943 maska, 340 128 tomb, 332 015 araf, ah 6236 aaya, 114 saar ka may ko nit. Sëñ bi ni ko baal ba nu kori. Bi ñu koree rek sëñ bi génn rek yem ci Mouhamad Fall, mu ne yaa doon ñaan Alxuraan jëm na kaay may la Alxuraan. Mouhamad Fall daw si ba ak sëñ Touba sukk, sëñ bi muñ jël loxoom teg ci ndaalu bopp bi. Sëñ Bay Jaxate nee na alhamdulillahi ndegam man mu bon mii ta njaxam loxo ba kenn amul njëgam tegoon ak sax loxo bi. Loxo sëñ Touba boobu beneen loxo la. Mu ni ko dégg ci kaw bopp Mouhamadou Fall, daal di muuñ muuñ ak jib ja ne ko Mouhamad Fall may na la Alxuraan, jàngal Alxuraan. Nee na mu commencé Baqara di jàng ba alaayi juddoo maa yun fi xoon ci ko sóotu taw ba 20 isib. Sëñ Tuubaa ni ko xif taxawal, mu taxaw tari na 20 isib. Sëñ Tuubaa ni ko may naa la 20 isib, bu ëllëgee nga dellu si. Mu dem deuxième jour mu ñëw, sëñ bi dóor bopp bi ni ko jàngal Alxuraan. Mu commencé innama sabil di tari ba wallaahu ya'lamu maa tasna'uun ya ca sóotul Ankabut, 20 isib la ci tegaat muy 40 isib. Sëñ Tuubaa ni ko bu ëllëgee nga dellu si, am nga 40 isib. Ñetteel bi fan mu jël sëñ bi dóoraat bopp bi, Muhammad jàngal Alxuraan, iqra'il Qur'aan. Mu commencé waat di jàng di jàng, commencé wala tujaadilu ahlal kitaab minal jinnati wa naas, Alxuraan mat. Sëñ bi di ko muuñ di muuñ di ko wër naan ko a'taytuka alqur'ana ta'liman wa tahfizan wa tilawatan yaa Muhammad Fall, may naa la Alxuraan.
Kuntu laa walillahi bi sakantu kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu laa walillahi bi sakantu.
Macha Allah.
Waaw waaw.
Macha Allah.
Wallaay may naa la alxuraan, ataytuka alqur'ana taaliman, ci mën nga koo jàngale, di ko jàngal sa bopp. Wa tahfizan, mën nga koo wat mokkal. Wa tajwidan, mën nga koo neexal. Wa tilaawatan, la deexee di yëral sa bopp. Nee na ñetti fan yu dema wàcce kaamil. Mujj gi nee na bi ma sëñ bi dóoree ni ma may naa la alxuraan, arafi daa mel ne nee na dugub juy focc di ko njëkkante. Nga xam ne ak mokkalam dafa jaaxaloon gànnaar, ni mu ko mokkale kenn mokkale ko sëñ Tuubaa ko. Loolu nag neex naa xam ndax maam Cerno mi rakkam nee na bi ma sëñ bi jàngal xam-xam damay jàngal aw xët mu des ñetti xët, mu ne yi des mag dimbalee na ko rakkam, may naa la. Ne lii la may jàngal, li ci des mun loolu moom jaru ko, mag dimbalee na ko rakkam. Maam Cerno ne li ma wax mag dimbalee na ko rakkam laay gën a dégg ci li ma jàngaloon, gën koo mokkal. Waaw, neex naa xamit ndax keroog bi muy joxe sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall di leen yóbbu sëñ Daam Abdourahmane Lo ñuy jàngi, dafa boole sëñ Omar Mbacke ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou. Damaa bëggoon ngeen jàng. Mu ne ko waaw. Dégg mu ne dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Bu ngeen góorgóorloo ci jàng dinaa leen dimbali àdduna ak àllaaxira. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ni tekk ni ñaara leen ci war, ñaara ma ci war. Xam ngeen yan ñaara leen ci war? Ñu ni ko bëgg nañ koo xam. Mu ni di ko ubbi, di ubbi téere yi ak di ko yëral seen bopp. Loolu yéen la war. Mokkal ak bañ a fàtte maa ko téye man. Mokkal ak bañ a fàtte maa ko téye. Yéen ubbi rek moo leen ci war ak jàng. Mokkal ak bañ a fàtte man Ahmadou maa ko téye. Kon weer wi def na ci lu nekk ci xar baax weerama ñu bàyyi ci xel. Waaw, kon nag sëñ Xaadim soo ciy def ji teraanga dinu fi woo ñu xam sa xol bi ni mu bëggee sëñ Fallu. Te sëñ Fallu nag mooy lépp, mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu mooy sëñ Tuubaa. Waaw, kooku mooy lépp. Waaw, kooku sëñ Tuubaa. Kooku moom laa sakk fii mooy sëñ Tuubaa. Ndax lii ma lay bëgg a wax day sëñ Cerno Mbàkkeem, sëñ Cerno Jaw ma ko wax man, te ki ma ko nettalee ngi dund, xalifa sëñ Mut Jaw Paxa, gémmiñam sama nopp, waxuma kenn ma wax de, sëñ Cerno Jaw xalifa sëñ Mut Jaw Paxa moom gémmiñam sama nopp. Ah, loolu leer na. Man mii la woo ca Paxa ma waxtaanal ko ci baayam sëñ Mut Jaw Paxa. Mu ne sëñ Ablaye yaa bari xam-xam, li nga wax ci sama baay bi tey damaa kontaan. Du ma ci yem, dama lay xamal tey loo xam ni du lu ñuy xam nii, ndax maa ko dund. Kaañ dem ci biir ma wax la. Ci dugg mu ni ma 1945 bi fi sëñ Fallou ñëw fi la ma fekk ci seet sama baay sëñ Mut Jaw. Ni keroog daa ñëw fii gisee sëñ bi bay ñibbi, sëñ Mut Jaw Paxa génn boobu mage na, dàq sëñ Fallou ba ci oto bi. Mu ni ko Mbàkke kat bala ngay dem ma wax la yóbbante sëñ Tuubaa ci yow. Nee na sëñ Fallou ni tekk ne ko yóbbante ko borom baraag bi lu mu wax. Mu ni ko keroog bi muy joxe ndigalu màggalu Tuubaa gi biir Njaaréem ama talsasin 1921 talaata jooju, man mii la yónni woon, man sëñ Modou Jaw maa ko woowali sëñ Balla Faali Jeng. Waaye dafa am lu mu ma waxoon ci biir nag, te wóor na ma ne looloo ma fi bàyyi ba tey may dund, ndax feeg waxuma yóbbanteem xam naa ne du ma faatu ci diggante. Lii rek a taxoon ma des fi, de mag ñëpp dem nañu. Léegi nag damaa màgget bëgg a dem ci bàmmeel, barsàq soxla na ma, ma bëggoon nga ñëw ma wax la yóbbante sëñ Tuubaa ndax ma libre dem. Sëñ Fàllu ni ko bisimilaay, lu mu waxoon? Mu ne ko keroog bi mu yëglee màggal gi ni nañ ko def ku ne sa kër, daf maa dee ni ma sama doom ji ñuy wax sëñ Fàllu nag dama bëgg saa bu jotee ci sama xilaafa gi dina la fi fekk, su boobaa na nga ko wax na woote màggal gi biir Tuubaa, su ko defee damay summeeku ci moom di moom muy man. Mooy moom de. Sëñ Modou Jaw wax ko sëñ Fallou di ko waaw ma demee woote ko ndax may moom rek muy man, borom baraag bi rek laa bëgg a doon. Ca déwén sa 46 sëñ Modou Jaw woote toolu wëtteen la digal mag ñi ñu defar ko. Mun leen na ngeen ko teewlu te sellal ko, ndax li ciy jóge ci lay fàggoo perkaal bu may demee ci bàmmeel damay wàcc. Wax naa yóbbante sëñ Tuubaa defatuma dara ci àdduna. 46 mu dem ca 47 ga sëñ Fall na ma ñëpp fekk fii waay, ñëpp na ñëpp ñëw fekk ma fii, borom baraag bi ko santaane woon seeral ko boppam, mu gën a neex gën a dul ñëpp daje Tuubaa.
Seex Fallu sawaay du ñeewaay keneen sawaay
Baax na.
Daaru desul la
Suba damaa jëm
Baayu Moodu Busa sawaay du ñeewaay keneen
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Galas baay mbeen sawaay du ñeewaay keneen.
Waaw.
Waay du xaj di jëm feneen. Moom daal desul
Ndeysaan, amin.
Galas baayu Mbeen sa waay du ñëwaay keneen.
Déedéet.
Sa waay du xaj di jëm feneen.
Amin, amin.
Di jëm leneen. Sa diine doy na xarnu bee.
Ndeysaan, amin.
Waaw.
Maa gën a kontaan, jërëjëf. Amin, barke sëñ Tuubaa.
Sopp Fallu moo wóor, bañ ko doy na kàccoor.
Jërëjëf. Akasa daa baax, sama xarit la wallaay, ndeysaan.
Koo dëkkal mu bekkoor ba yelwaan di reere.
Ndeysaan, kon door na waxtaan wi, commencé na.
Bismillahi may ñaan Yàlla mi di raxmaan.
Waaw, moom lañu invité tey sax.
Xel mu jubba suudaan déglu way wi maare.
Sen TV tey akasa lañu invité, man maay ñëw samedi bii ci topp. Waaw, bii ñëw man maay ñëw, waaw, moom tey moom moo fa nekk.
Way ku Yàlla baaxal walla waaju am xel.
Le 23 incha allah.
Ndem sa xol iñaanul mbaa nga doon kuréere.
Waaw. Amiin amiin.
Mbër mu mel ni jiwaay dun ko am di gàccaay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Sun mébét du naax saay moom la nuy xawaare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey ma wax la way wi kuy boroom ci yoon wi.
Waaw, incha allah.
Ndax nga fonk way wi layla woon naare.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar jërëjëf.
Sëñ Fallu yaa ma tàggaleeg ruuj tax nga xaw ma aw naaj. Fuñ ma gis damay waaj toog ci kër di waare. Fallu ay gadaar neex woon na gaañi ndax neex.
Ah waaw, dañuy jaawale rek mag moom. Ah,
Fallu rekk leen neex way am na seere.
dañuy jaawale rek moom pourtant.
Sëñ Fallu bi muy toog ci jal bi daa dajeg bekkoor bi.
Booy bu ñaaw moom ni ngay niroo.
Réew mi loo ba xiif bi tar ba mag ñi réere.
Non, mage naa ko ay 9 ans. Waaw, moom 79 la, man 70, mage naa ko 9 ans.
Ñépp naan ko Mbàkke yow la ñépp yaakaar. Yow mi xew te tekki nañu fegal bekkoor.
Xale la. Yaa déedéet.
Sëñ Fallu yaa di ngeen ji yaakaar.
D'accord, d'accord.
Jar nga daw bataataar képp kuñ fi yaakaar xam ne sa jaloore Mbàkke balla.